Mami du cœur ñu ngi def social.
Waaw.
Mais la plupart ñu gis ni ay artistes lañ. Artistes yi nag, des fois la naan daan benn nii. La naan artistes yi seen liggéey lewul. Maanaam xaalis bi am lewul. Xaalis boobu, est-ce que tey jii buñ ko jëlee def ko maanaam si wàllu social yooyu, diine gi lu mu si wax, sëñ bi?
C'est te dañoo juum de, erreur bu rëy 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 la ñuy wax.
Kan ak kan?
Te ëpp na di wax si gémmiñ, xaalis bi lewut. Fii kuñ fi lëmutu gis si yow sikk ak ku mën a doon nag.
Wallaay.
Seyduna Muhammad la Yàlla wax, njëkk a wax ne ko am nga sikk. Muy lan? Mooy ba gaaye dajaloo ñëw ne ko dañoo bëgg a xam nga waxal ñu ay mbir. Mu ne leen bu subaa bu ngeen ñëwee ma wax leen ko. Fàtte wax incha Allah. Yàlla wàcce Alxuraan ne ko wala taqulan li shay'in inni fa'ilun zalika qaddan ila an, attention de, bul ko waxati de, bu looy waxati pour ëllëg waxal incha Allah. Kooku amul sikk. Ah waaye Yàlla ne ko jégal naa la. Artistes yi bu dee ñooy joxe ndëgu si koñ yi, bu kenn ne fu xaalis bi jógee, parce que ñan ñoo leen ko jox? Population bi.
Waaw.
Ñooy dagg fële si Grand Théâtre di déglu Wally Seck, di seetaan Wally Seck. Wally Seck jël ko dem dugal ko si ndëgu yi. Kon xaalis bi fa mu bàyyeekoo nañ ko lu ñuti balaa moo ñëw si Wally Seck, balaa ko Wally Seck génn di ko dugal si ndëgu. Nit ñi nañu am yar ak teggin te sital wodd làmmiñ yi. Wax ji ëpp na. Musiciens yi ay nit lañu comme yow, parce que sa xaalis bi kenn waxul foo ko jëlee.
Wallaay.
Ah, ñu ngi def social, social la Yàlla bind. Bàyyi leen la ñuy def social. La say mujj nag Yàlla moo xam. Man ak yow ak musicien bi ñoo si bokk yam. Yàlla mën na wasaare yërmande suñu biir. Nañu bàyyi musicien yi.
Mais yow xam naa musicien yi ngay d'accord, xam naa, parce que yow chaque jour yaa ngi si mbedd bi di si social yi.
Waaw, benn côté sénégalais yi, comme ni ko sëñ Habib waxee, dañu war a bàyyi musiciens yi, parce que tey man jàpp ma tey nga taxaw ne xaalisu mi artiste lewul. Yow sa xaalis nag te yow kenn xamul la ngay def. Musicien bi nga xamante ni moom 4 heures du matin wala 5 heures du matin da koy fekk si scène, muy woy di woy ba 6 heures wala 7 heures mu wàcc ñibbi këram. Coono boobu yëpp, ñoom bu fekkente ni sénégalais yi dañu dagg seen ticket dugg ngir seetaan ko mu bégal leen, moom mu bégal sénégalais yi ba pare jël xaalisam dem ñibbi, dem tëddi këram nelaw, nga ne xaalis boobu lewul. Te yow li ngay liggéeyee noonu la kooku di liggéeyee, parce que ci musique bi lay liggéey. Yow yaa ngi nii, boo xëyee fii ngay ñëw xëy si, moom bu xëyee mu ngi ci musique bi di bind. Bu heure tëggam jotee mu dem Grand Théâtre wala mu dem feneen ak feneen, te balaa mu faa wàcc 6 heures jot wala 7 heures. Loolu lépp ci bégal nit ñi lay bokk. Nañu bàyyi naan xaalisu musicien lewul. Ci weeru koor lañu
Mais est-ce que nit ñee ko wax maanaam tey jii nii dafa xaram tey sëñ Habib, man moom peut-être mbenn mi moom séeréer la, tuubeen la, mais yow mi jàng, ah, l'islam ne musique dafa xaraam, xaalis boobu ku ko si am lewul. Maanaam comme tey jii rek benn sàcc bu dem fekk xale mu toog mu jël ay millions am dem tabax si jàkk, amul sens di sëñ Habib.
Ah, leeral nga question bi, leer na nañ, leeral nga ko de. Jàkka ja nag, jàkka jañ jël xaalis.
Mais est-ce que am nga tiyaaba lañ la wax?
Comment?
Tiyaaba bi lañuy wax.
Tiyaabu.
Waaw.
Mais tiyaabu dafa nànk.
bokkul ak koo xam ne
Tiyaabu da nga koy def, Yàlla reconnaître ko wala mu rejeté ko, comprendre nga? Mais waxul ne fii lay bàyyeekoo ma nangu ko, waxul ne fii lay bàyyeekoo.
De sëñ Habib.
Avant ma ñëw, waaw, may ñëw su ma leeralee, xam nga ñi may déglu ñu may seetaan bu baax. Li may wax day leer.
Waaw, ñëw.
Ñi dégg nga de, bu fekkee ne yow dama ñëw sàcc, ñëw ne la dama sàcc, bu boobaa loola foo ko dugal day du lew. Boo ko demee Makka daganut. Mais nag dama sàcc ñëw xamaluma ne dama koo sàcc, kon da nga koo réeree. Bu boobaa sa yoon nekku si, luy am man lay am. Dégg nga ko baax. Kon dama lay déglu ne la jàkka ja ak musicien ba, xaalis ba sa dem, bu leeree l'islam nangu na ko, bu leeru l'islam du ko nangu. Loolu laa bëgg a wax.
Mais leer na.
Waaw, kon comme leer na, fan la leeree?
Waaw, voilà, fu mu laa lay wax, dama ne la, bu fekkee Yàlla def ni musique dafa xaraam. Musique dafa xaraam wala xaraamul?
Musique, arabe yi sax dañ koy def.
Waxuma loolu.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Xam nga mooy alxanaa wëy wëy rek dañ ne nas yasbutu an nifaax, day saxal xol naafiq.
Ban wëy?
Si xol. Wëy mooy wëy boo xam ne maanaam dafa génn en dehors de alxuraan. Xam nga kii waa jàng alxuraan sax day wëy, mais kooku da lay delloo si Yàlla. Mais kii nag di folklore, Boobu lañ lay wax ne day saxal nafiq.
Comme kuy laal sama bàjjan rek, oustaz, kuy laal sama bàjjan loolu dafa
Mais boobu la ñuy wax, boobu la ñuy waxtaan.
Waaw, kuy laal sama bàjjan ak yooyu.
Waa léegi nag kii woy ñu ne boobu daganul, d'accord, daganul. Mais boobu moom ki koy def la concerné. Xam nga mu ngi si milieu boo xam ne daganul. Maa ngi ñëw. Mu ngi mel ni waxtu julli jot, jóguma jëm julli ci. Wala ba doon jullit léegi julliwuma. Man la concerné, mais concerné wu la yow. Kon kay wëy mu mën a doon Youssou Ndour ak concert ga ak ay doom ya ak sët ya, ñoom ñëpp la ñuy def, ñoom la concerné. Bu mbugal di am wala lakk, ñoom la ñuy lakk. Mais duwul ñuy ñëw si spectacle ba. Duwul xaaj. Non, non, defal naa ko, maa ngi ñëw. Non, maa ngi ñëw, defal naa ko, maa ngi ñëw. Ñooñu itam par la, mais duwul ni si ñoom lañ koy wakkil. Pour te dire ne mbir mi duwul lu ñuy généraliser, mais dañ koy paccoo.
Ay pàcc pàcc.
Ay pàcc pàcc la. Pour boo bëggee dégg-dëgg. Foofu lay waxee ak yow. Mais leneen la jarul contrôler. Def si yoonu Yàlla baax na, parce que lii ma lay wax nii, tut'imu taama la yonent bi moo ko wax. Le gis nga bañ ko laajee ne ko kan mooy l'islam bi gën, l'islam bi gën, yonent bi. Ayu l'islam xayru, l'islam bi gën ban la, ban l'islam moo gën? Daf ne tut'imu taama, leel joxe lekk ñam, leel joxe ñam.
Mais tamit.
Maa ngi ñëw, bul ma daggee. Bul ma
daggee. Nag non, non, du ma la bàyyi nag ngay dem nag. Tey di wax lu la neex tey sama yaram dafa
Xaaral, maa ngi ñëw. Xam nga, defal naa rek. Xam nga ñoom ñu ngi koy def. Mais yonent bi daf teg ne ala man arafta wa man lam taarif. Ki nga koy jox bul ko xam, duwul ne ki nga xam rek wala koo xamul. Ki nga xam ak ki nga xamul yépp, gannaaw yaa ngi ci joxe ñam, yaa ngi si bon l'islam. Loolu la yonent bi wax.
Ak ñam bi foo ko mënti jëlee.
Ñam bi.
Tey damay
Maa ngi ñëw. Non, non, bul delloo si débat bi, mu ngi jëloo si arrière.
Mais parce que D'accord, dañu avancé, mais fekkee ni nga man peut-être mbenn peut-être xam mu d'accord ak yow.
avancé. Aca bismillah.
Mais man moom d'accord ma ak yow. Fekkee parce que bu fekkee l'islam def ni xaalis musicien bi dafa xaraam, parce que musique dafa xaraam. Tey jii nii nga jël ko maanaam peut-être di ko jox askan bi, mais askan bi sànq comme nga waxee woon, askan bi ñu ñoo dem di jox ko musicien boobu noonu tamit, mais xaalis boobu est-ce que maanaam war na nekk na loo xam ne boo ko defee dañ si am bàkkaar? Moom loolu laay posé, dañ si am tiyaabu wala bàkkaar nga si am?
Mais seen musicien bi day liggéey.
Mais liggéey bi muy liggéey nee na xaraam de, Yàlla moo ko du woon moo ko de.
Waaw, liggéey bi muy liggéey dafa xaraam ci lan, ci côté yan? Dafa xaraam ci lan? Ci
Baaxul.
Mbenn, bàyyil ma jox ko benn exemple rek. Mbe Mohamed Sène, dugub bi nga jël, dugub bi nga jël. Dugub bi laa wax de. Li ma lay wax ne sew sew la de. Jël ko def ko si puubu fas. Puubu fas. Ah, mu sax. Mu sax. Focci juróom-ñeenti dugub. Nga góob ko. Dem bojj ko, lekk ko. Et pourtant cosaan la, fi mu ko saxoon baaxul, dafa araam. Puubu fas la. Puubu fas bu la taqee da nga koy raxasi. Wala boo jullee doo am julli. Xool fi may waxee baax de, dégg-dégg la de. La laaj.
Mais benn question laa laaj, benn question, oui ou non. Damay laaj yow fu mu toll nii, musique. Musique dafa xaraam wala xaraam bi ñuy def nii? Balaa nga may indi.
Dafa araam.
Kon kay xaalis bi am.
Déedéet, non, non, xaalis bi de xoolal, recette la, recette bi ñoom joxuñ ko seen bopp. Dafa am ñu ko fi indi jox leen ko. Li may wax nii du ma ci deltu ginnaaw.
Waaw.
Soxna Mbène.
Sëñ Habib, tey moom sëñ Habib laa àndal. Parce que tey yow ni ngay liggéey sa xaalis. Non, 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 tey mën naa bañ a nekk ci showbiz bi, mais mën naa nekk ci showbiz bi, mais tey bu fekkoon dama gis loo xamante ni du yoon, damay naan lii du yoon. Tey mën ngaa, yow ni ngay liggéeyee sa xaalis, mën ngaa jàpp ne xaalis boobu lew na wala lewul? Yow ni ngay liggéey sa xaalis, xaalis bi lew na? Non, non, dama lay laajte rek. Xaalis bi bu lew la. D'accord, léegi Wally Seck di tëgg Grand Théâtre, nga dem tëgg, jël sa xaalis daggee ko ticket. Yow xaalis boobu yow yaa ko jox Wally, mais Wally moom jëlalu ko boppam.
Mais li ngay wax nii léegi, attends, dama ne la.
Waaw.
Wally Seck mooy def musique bi.
Waaw.
Comme que Wally Seck mooy le centre du peuple. Muy jël exemple si moom.
Mooy def musique bi, mais indiwul xaalis bi.
voilà Tey jii nii Wally Seck ak ku koy moom laay wax sànq sa sëñ Abdou, dama ne ko Wally Seck ak ku fay dem yëpp, ñoom ñëpp ñoo bokk même daan bi. Wally Seck si boppam musicien la te ne musique dafa xaraam. Loolu après moom Yàlla la, comme ñun di suñu liggéey après ñu ne Yàlla la. Ku nekk ak sa liggéey, ñaañu ngaañu ma kenn maanaam sa liggéey. Mais bu ñu tegee fekk l'islam wax comme exemple korok ba ko Pape si kii di Pape Cheikh Diallo bu mu koy wax kii maanaam peut-être xaalis bu muy fayee, bu muy fay ay musiciens mun nañ bay wax ne xaalis bi fii la koy jëlee, fii la koy jëlee, mais maanaam il faut ngeen d'accord ne musique bu Wally Seck di def ak keneen ku muy def Dafa xaraam. Keneen ku fay dem tamit bu fa demee am na bàkkaar. Loolu laa la bëgg wax.
Musique.
Dama ne xaalis bi lew na, dagan na, ku mu neex lekk, fu mu ko neex dugal ko fa.
Ok, baax na.
Dégg nga wax baax.
Loolu moom kenn musu
Li ma lay wax nii dama koy assimiler sama damay assimiler sama responsabilité.
Yow xanaa sëtu kii nga sëtu kii benn
Wally Seck bu boobaa nag.
Non, musique.
Ahmed.
Musique si boppam.
Bu boobaa nag léegi déglu ma wax la.
Ahmed Khalifa Niass.
Ah non, bu fi indi lu fi indi.
Déedéet, déedéet, parce que li ngay wax ni ak li ngay wax ni ça fait deux.
Non.
Non, dafa nang, dafa nang.
Bul ma boole ak kooku parce que bugguma.
Non, boolewu ma la, dama ne la xanaa taalibeem nga laa wax.
Sama sëriñ, non, sama sëriñ la.
Kon taalibeem nga.
Sama sëriñ la.
Kon taalibeem nga.
Waaw, dafa ndànk rek, sama sëriñ la. Non, bugguma sax ñu dugal ko si yooyu comme ça parce que man ma ak yow ñooy ak.
Kon taalibeem nga. Ah nekk kon si Sama moo ngi forme ay boy suuf de.
Waaw, xam nga li ma la wax. Non, déedéet, non.
Ah.
Je ne j'aime pas.
Ok, tu aimes pas. Ah vas-y, on t'écoute donc. On t'écoute.
Mbokk yi ñuy déglu.
Seen bàyyi ko mu yeggal.
Déglu bu baax ci dog dog
Dina Non, parce que lu wax dafa garaaw. Dina Parce que lu wax dafa garaaw.
Non, benn côté.
Mamadou Sène, non.
Benn côté.
Non, Boo taxawee sëñ Habib yow nga taxaw ne musique xaraamul.
Benn côté. Benn côté, sëñ Habib. Non, sëñ Habib.
Musique.
Sëñ Habib.
C'est catastrophique ça.
Non, donc ma la musique araamul de.
Sëñ Habib. Sëñ Habib.
Dama ne la musique, dama ne la dafa araam. Loolu laa la wax de.
Waa kay Musique dafa araam.
Bul ma boole ak Sénégalais yi.
Ka fay dem dafa araam, boo koy déglu pas boo ci def bàkkaar la.
Dafa araam. Dégg nga wax bi de.
Mais xaalis musique boo fay booy dem
Boo fay def. Waal moom nag la concerné kay musique la concerné.
Xaw a yéen fi ngeen jàngee.
Mais xaalis ba mu cay jëlee Kum ko dox sa jàkka ja ñu tabaxee ko jàkka ja.
jàngee nii.
Dégg nga wax bi de. Ndax mu ngi ci yóbbu ay màkka, mu ngi ci tabax ay jàkk, mu ngi ci def ay daara.
Mais amul
mu ngi def ci koñ yi ay café, nit ñaa ngi koy naan, ay jullit da koy naan, te xam nañ ne Wally Seck ko joxe wala Youssou Ndour ko joxe, parce que ña ko fay indi xam nañ nit ña koy indi, ndax sa koñ ba lañ dëkk, xam nañ kenn ku ne la ngay liggéey. Mais tey nag comme thème bi dañ ko delloo ne musicien bi def social ci café gi ci koñ bi, nu muy demee?
Non, Maanaam yebal ko si musicien, mais képp koo xam ne moo ngi liggéey si loo xam ne dafa xaraam.
L'islam li la si wax.
Comme tey jii rek.
Moom la Par exemple la rek, wax naa la ko kay.
Xamante ne nii seen xaalisu.
Léegi génne ko si musique. Képp ki koo xam ne moo ngi jaay drogue, léegi xaalis drogue boobu noonu muy jël di ko tabaxee ay jàkk, ça veut dire que kon kooku moom tamit dara topp ko.
Non, defal ndànk, non, xam nga ñaar yëpp benn lañ sax, parce que yëpp ki koy def moom la concerné, moom laa la waxoon.
Mais xaalis ba laa la wax lewul.
Xaalis bi moom laa la wax, defal ndànk Xam nga yaa ngi jaxase
Seen yaa ngi xaw a jaxase sujet yi, parce que boo defee day xaw a jaxasoo.
Joxoo ma sujet yi, c'est la
Ñu ngi woon ci débat boo xam ne donc dafa neexoon ñu doon avancé. Mais yow, ci capp yi ngay def nii
Non, yéen xam nga la parce que xam nga la xam nga
xam nga seen
day kale débat bi te et puis
ma capp de.
Seen non non benn affaire bi ngay door Si question bi nga koy door si bu njëkk, da nga ne xaalisu musicien.
dafay day noyaloo sama mind. Voilà.
Kon tey boo jëlee affaire bi dëpparti ko, mën na jaxase suñu xel, mën na jaxase xelu Sénégalais.
Jax sew xel de, dafa naan fu ma desee dama ne leen xaalis bu xaraam may maanaam. Tey musique bi, musique lañ dafa xaraam, musique lañ dafa xaraam.
Waa kay,
Maanaam xaalis booy am tamit xaalis boobu lewul. Drogue, jaay drogue dafa xaraam. Xaalis boobu nga si am na tamit boobu lewul.
Li ma la indil si ay exemple daal, bu la doyul.
Moom laa lay wax, moo tax ma ni la maanaam ko non sëñ Habib.
Seen dootu la doy. Non, du la doy.
Man ma xamul tey fi ngeen jàngee de.
Musique dafa araam. Non, man musique dafa araam, wax naa la musique dafa araam, comprendre nga?
Waaw, kon xaalis ba lewul.
Xam nga Xaalis ba déedéet, kon kan moo ko fa indi? Ku indi xaalis bi? Fan la xaalis bi jógee? Nañu wax loolu. Musique bi si ki mu dag araam mooy kii wëy, téye micro bi di wëy, la muy def dafa araam, loolu lañ la wax de.
Xaalis bi am araam.
Mais xaalis bi muy indi, fan la bàyyee ko?
ah Si Waaw.
Yow yaa ko jox, man maa ko jox. Benn ko jox.
Man mu fay dem sax doo am si bàkkaar yi.
Xaalis ba araamut, kon gannaaw loolu nga bëgg a dégg.
Waaw, mën ngaa am bàkkaar di yow ma fa xam ne
Mbokk internet li moom kenn musi après xam naa peut-être boo génnee yow fii.
Waaw.
Dee la classe dee la kii nii.
Amul problème, man kay yàgg nañ ma kii, waaye nag la Sidi waxoon rek, lu mu fi wax ren bu déwénee ñu ne pourtant waxoon na ko rek, gongo de. Li ma wax fi
Bi moom kenn du wax gongo. Bi moom sëñ Habib.
Waaw.
Kenn du wax gongo.
Ah ok, d'accord, amul problème.
Mbokk internet gis nga à chaque fois ni nga koy demee, ñun moom ñu mës a jubóo tey mbenn moom ne daa jël yoonu boppam dem dem faral ay sëñ Habib.
Hey.
Mais
Non, faralu ma ak
Non, Non, amul faral parce que plateau la muy génne xalaatam, muy génne sama xalaat.
waaw, merci, jërëjëf. Waaw, ñu tëj boobu. Tey seen xalaat dara baaxul. Tey seen xalaat dara baaxul.
Mais Tey ki nga xamante ne nii moom boo doon def lu bon fukki xaw ma 10 weer, xaw ma 8 weer, benn weer bi nga xamante ne nii yow nga ñaan Yàlla.
Non, non.
Tey ñaan ñaan si Yàlla Non, ñaan si Yàlla baax wala ñaan si Yàlla def ci social, nit ñi dañ laa war a jàppale.
Loolu moom ak Yàlla du
Mais doo ñaan Yàlla def social. Tey boo def social sax, lu si bëri am na ñoo xamante ni seen xaalis lu si bëri du si dem, parce que nit ñu baax ñi ñooy indi leen lépp lu si ëpp, ñëw indi la ko sa kër, jàppalee la ko ci li ngay def. Am na ñoo xamante ni seen xaalis lu muy li muy dem ci seen social bëriwul, mais ñi nga xamante ni ñoo ko wër, kuréel gi, maanaam ñi nga xamante ne ni ay bon volontaire lañu, ñoom ñooy indi seen xaalis jox leen ko, ñu yokk ci li nga xamante ni.
Ne loolu la ñuy def.
Loolu moom d'accord naa ak yow. Waaw, merci beaucoup. Foofu moom d'accord naa, jërë nga jëf mbenn, foofu nga tëjee baax na. Foofu lay jaayee tëjee nag, daay dem si troisième partie bi. Xam naa tey moom da ngeen yéen nii man jaaxal ngeen ma.
Yow yaa ñu gën a jaaxal fuuf, parce que yow moom da ngay weex ko ñuul.
Loolu sama rôle fii.